Li wàññi jéeri ji meru Yàlla la. Bon, moytu leen meru Yàlla. Kon dama defe ne boo nekkee ci loola, même bu feeñul, boo ci dee du baax. Kon li gën mooy nga tuub. Bu fekkee nag yow xamagoo, Yàlla nee na bés boo xamee nga ne Yàlla, man dama fas yéene di julli léegi, dama fas yéene def lu baax, fas yéene naa bàyyi li ma doon def, ndax comme baaxul, Yàlla nee na mën naa la jéggal, bul naagu. Xul yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi. Yonente bi neel sama jaam ñi yàq seen bopp, bu ñu naagu sama yërmande. Moo tax nit bu fekkee ne dafa xamul, su xamee ba pare na baalu Yàlla, fas yéene la ala yow du ila san bi duutuma def li ma daloon, duutuma ko def fii ma baxiya min umri, ci les ma dund. Yàlla ne mën naa laa jéggal, remplacer bàkkaar ba yiw. Te Yàlla bu faree bàkkaar bi du ko bàyyi noonu, day fat bàkkaar bi bind fa yiw. Boo waxulee nit ñi xam nag ni ñuy jéggaloo, nan la ñuy tuube? Dañu war a xam, parce que xamoo nit ñi dañ defe ne événement yi jénn dara dootul xew, mooy tax nit ñi gën a yàqu. Xanaa xamuñu ne maa duy feeñagul, Isaa wàcciwul, li Yàlla na malaaka yi wàcciwuñu, te ñetti affaire la yu metti, te si nit ñi lay dal bu soobee Yàlla. Nit ak jinne dañu am problème, te kenn xamul kañ la. Yow boo demee nag ba xam ne lii day am, te ku si foo mbaa caaxaan doo mucc, nga jéem a tuub, Yàlla fay. Ñun li ñu taxaw nekk fi loolu la, du newuñu fi pour ñëw di jël xaalis, ñëw di lekk yu neex ak di wane daraja. Kenn yoru fi daraja fii, da benn daraja doo nga taxaw ci jëm si tànt bi, mooy Seydina Muhammad. Moom la ñu wër nii, Moustapha benn daraja la moo fi ne, kenn amu fi daraja. Kenn Rasul laa jël na daraja yëpp, mooy saay bu daraja. Waaye nan la nit ki jàpp yonente baaxoo? Saa woo tee nabi da ngay baax, ndax yaay seetoom, yaay seetu Seydina Muhammad, da nga war a baax. Parce que li tax ku la xool da ngay ndamal yonente bi, parce que am na ñoo xam ne dañ jékki-jékki ne ñi ñooy waa kër yonente, ñu ne waaw, ñu ne xanaa ñoom da ñoom ay criminel lañ nangam. Lu ko andi waa ju nekk fii ba pare def lu bon, dafa xas lu yonente bi. Ñu ne dañu bëgg nit ñi, dañu bëgg a ndamal Moustapha. Déggoo góor man xubbu Seydil Arabi rafaakalaaw. Waaye yow même yow mi bëgg nabi rek, Yàlla da lay yëkkati ngir moom. Seetlu ñi ko bëggoon doon ko wax ba tey seen tur day gën a siiw rek. Alaaji Maalik li mu way moo ko yóbbu, du may ga. Sëñ Tuubaa way baa ko yóbbu. Ku ci ne da nga tagg nabi wàcc sa bopp, Yàlla yëkkati la dara jaar nga sa tur du fay. Te góor gi nee na ñoom yowmal xiyaam la ñu raw. Moom ak moo nu ko wax, moo ne ñoom yowmal xiyaam la ñuy raw. Ndax nee na ñoom seen jëyu comme fari avion. Tey bala ñoo dugg àjjana ñu lim leen, tudde leen, tudde seen i wajur, ñu door a dugg, du ñu yooru ñoom, ndax dañ doon liggéeyal doomi Abdoulaye. Moo waral ëllëg ñu am ñu di leen siiwee, ñu door a dugg àjjana. Moustapha rek la Yàlla may loolu. Seydina Mohamed waaye mooy waa ji, waay Moustapha mooy waa ji, mooy mbir mi. Seydina Mohamed da ngeen ànd ak koo xam ne ni muy def li ci yonent ci moom la yem, da lay naan ba nga raw kuy mandi bil Moustapha. Te na bi fekk mandiwuloo doo taxaw. Seydina Mohamed ndax dafay andi jëf ak wax ba pare da lay wan ne nabi man na ba nga assuré ne man na, da lay tax a gën a wóolu yonent bi. Moom daf ko doon def, day def lu yéeme nga wax mu ne yonent bi la, yonent bi la, moom la Yàlla may. Moom dara tëw. Daana wax ne képp ko xam Yàlla ragal ko, ragal Seydina Muhammad ko doon wax, ndaxte ku gaaw la. Te yonent dafa bëgg Yàlla ba amu ci sago de. Gis nga nit ki am xel mooy ki bëgg Yàlla, yonent da lay bëgg ci force. Gis nga boo bëggee yonent yi, Yàlla da lay bëgg ci force. Ngay jàppante ci autoroute diggante ñaari waay, Allahu Muhammad autoroute. Boo mënul daw rek taxul, ku mënul daw taxul gaa yi jàll. Seydina Muhammad amul di xaar kenn. Nabi fi mu toll lu mu la jaral la tudd, surtout ma ren ngeen di duus duus di màggal Yàlla bi ba pare mu daje màggal Moustapha. Ku ko tardé xamoo li nga tardé de. Te bu leen ñëw rek de, Nag yu bari lañ soxla. Waaw, na ngeen feeñal mbëggeel dina continuer. Na ñëpp gën a feeñ, bu kenn nëbbu, na riir. Te bu fenn des nabi moom fépp na riir fépp. Ah, nabi moo fi ne. Bu ñu la joxoñee dina nax ci nabi sax demal. Ki la naxay perte, mais doo perte. Boo ma naxee ci nabi ma nangu. Yaay perte, mais man duma perte. Moustapha jomb na di wore. Du wore, même Yàlla du wore, nabi du wore. Momadou bi xam nga ne du wore. Ku mas a diggaale ak moom yaay rocc. Ku gore la te moo la mënal fop, mais yaay rocc. Jaam day Yàlla dimbali ci daraje Seydina Muhammad. Moo tax li ma comme am na loo xam ne mënatuñu koo gàmm ba mu doy. Te it temps bi léegi dama defe ne dafa ëpp, day daw lu bari. Waaw, dafa mel ni dafa gën a gaaw. Parce que li ñu yor xajul ci gàmmu. Xanaa bu ñu defee bi gàmmu matul ñu mottalee beneen. Ah, xam nga li tax ma ne téye bi ñu téye yonent bi da dëgër, mooy góor gi def ñu léebu ne li mu jëkk a jàng ci Alxuraan mooy kóllëre bu yonente yi ci Yàlla. Aaya boobu la jëkk a jàng, kenn xamul lu tax. Mu toog fekk mu toog fekk mu ba bés mu ne man mii may ma. Xam nga ndekete moo taxoon ñu jàngal ko aaya kóllëre. Yow mi ànd ak moom, luñ la wax si kóllëre yi ñi téyel Yàlla kóllëre, ci yonente yi nga bokk. Lu yonente bi Alxuraan ak hadiis mu ne moom lañ ma jëkk xamal wax la. Mu dem ba àddina ci fin bi mu yëgal nu wan nu benn miracle ci Seydina Muhammad. Bi ñu wàccee mu bindaat aaya ba, dagg ko nag, jël fi nga xam ne moom la Yàlla ne téye leen, waaye bi xuutin ak doole ngeen xalaat li ci biir ndax ngeen ragal Yàlla bi xuutin waskuru maa fii la'allakum tattaquun. Wa izaa axaznaa.